Dama gis ku bind wax ni Cheikh dafa bind lettre bu soxor Senghor bim fi nekkee ba xawma archive yi, archive luy archive, ah, les réalités sont 10 000 fois plus importantes que les archives. Mais est-ce que kooku dañu ni Iblis koo faral, mu ne ah, ki tooñ de la faral, man de bu ma kenn laaj keneen, ki tooñ de la faral. Ñu ni ko ki fayu nag, mu ni kooku de man xawma ci moom dara, ki tooñ daal la faral. Mais itam bul wax ki fayu li mu def, ah, il faut que nga waxit ki tooñ li mu def. Il le faut absolument, mais il faut loolu moom la Serigne Moustapha doon wax léegi. Il faut que ñoom it ñu wattu yenn yi. Xam naa ni sax ñoom nit a leen di làqoo di bind, ndax amu ci ku may bind not te du dinaa ci génne lu mat 30 fot. Waaw, pour wax la ni nit a leen di làqoo di bind. Mais quand même bu ñu nee Cheikh bind na Senghor saaga ko, war nañu wax lu Senghor def ba ma saaga ko. Am naa fi 7 at ñu sëf ma seen rajo di ma saaga ndey ak baay, ah, lu nekk ñu wax ma ko, ku rëy gémmiñ ñu indi la di la neexal, di la jox xaalisu impôt nit ñi, ngay saaga Cheikh Tidiane. Kenn ku ci ne bi ngay laata dee tuubal nga ma, parce que fekk na nga alku. Est-ce que yooyu wax nañ ko? Waxuñu ko. Lettre bu ma bind lañu wax. Te wolof nee nag ki gàtt xel, ki xamul ki fayu, xamul naka lañ koy waxe. Ki gàtt xel, ki tooñ la xam, waaye xamul ki fayu. Xam ki fayu walla xam ne xamul ki tooñ. Waaw, loolu la. Ah, parce que itam nag àdduna du noonu, parce que yi ñuy bind yépp man xam naa ko, lu ci ne mën naa ko tontu, mais bëgguma ci saaga nit saaga wa rey ko. Mais lu nekk dañ koy yemale, lu nekk dañ koy yemale, ah, parce que lu ñu yemalewul itam, ah, nañu fàttaliku ni sunu maam yi ku leen masaan wax safaan, ñu dem ak yow marché, xareek yow ci kanamu gor yi. Mais ñun duñu ko def parce que c'est tellement petit, ah, ndax sama turandoo nee na 1000 nit yu la bañ, nee na seetal service bi ñu la rendre, ndax lu ñu jaamu Yàlla, Yàlla ëmb ko jox la. Ah, nee na nga seet nag service bi ñu la rendre, lu ñu jaamu Yàlla, Yàlla ëmb ko jox la. Li Cheikh El Hadj Malick waxoon Alaaji Rawaan Ngom ba mu ko ne sëriñ bi tàyyi nañu ci saaga yi, may nu ku saagaati tariqa ñu rey la. Mu ni ko ëpp naa def, ku saagaati tariqa jàngal leen fatiha tariqa. Waaw, moo gën, ndax nit ki nekk fii it xolam di tàng, mu di gën a tàng rek, tariqa di gën a jëm kaw, moo ëpp solo, moo ëpp solo, ah, moo ëpp solo, parce que lu nekkit nit ki daf ci war a réfléchir. Mais rek ni naa dof dof lu lu ma neex ma wax, naa dof dof lu lu ma neex ma def, te yow ki nga amal affaire 1000 taalibe ma ngi la wër, doyuloo leen gàllax ndiku. Mais kooku gàtt xel la. Il ne faut pas que nag ñu di ko accepter yu mel noonu. Man de accepté tuma ko.